Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, yéen a ngi ci jàmm. Gëj nañoo def vidéo, xam nga fan yi dañuy nekk ci wàccaay Tabaski bi, boole koog suñu formation Alibaba bi bari débuté le 20 bi incha Allah. Moo waral affaire yi xaw a yéex, vidéo yi di soriwante, waaye ñu ngi ciy tubb wér wér. Ñu ñëw tey indi benn idée de business pour débutants yi. Naa débutants yi moo tax a jug vidéo bi nii. Day ñëw dugg biir Alibaba. Suñ ñëwee, idée de business bu ma indi tey pour débutants yi, nga xam ne su ma waxee débutants yi nag, waxuma ñi door a dugg ci plateforme bi, mais maa ngi wax comme ñi nga xam ne dañu yore somb tuuti, bëgg cee débuter seen business quoi, moo tax may wax. Léegi day ñëw, idée de business bi lan la? Diffuseur. Cliquer diffuseur yaa ngi nii. Ah, léegi diffuseur yaa ngi nii. Soo xoolee yi ay diffuseur yu bari la te bokkuñu. Léegi dañ ciy tànn bii ci kaw, bii nii di jar 307 ba 399. Ñu cliquer dugg. Diffuseur bi nag gis nañ ko nii, rafet na, mais suñ cliquer dinañ gën a am ay photo ak vidéo. Léegi suñ defee ne gis nga vidéo diffuseur baa ngi nii, dañ koy cliquer ngeen xool. Photo yi, xool benn par benn. Waaw, noonu daal. Léegi yow soo xoolee photo yi ba photo bi neex la, wala ba nga yaakaar ne photo bi daal, diffuseur bi su ma ko amee, wax dëgg dinaa ko mën a jaay. Léegi leneen loo ci teg mooy lan? Da ngay ñëw vérifier li nga xam ne mooy entreprise. Benn buñ koy vérifier mu ngi ne trade assurance. Bokk na ci vérification yi nga xam ne ci la ñuy xamee vrai fournisseur bi ndax fiable na wala fiable. Ndax trade assurance bi mooy lay assuré ba sa xaalis su duggee ci biir fournisseur bi da nga jaaree ko trade assurance, xaalis boobu moom xamal ne nekkul xaalis bu dem ci ngelaw. Benn da nga jot sa marchandise bi nga jënd wala ñu dellowaat la sa xaalis. Trade assurance mu ngi noonu. Wàccaatee fii, gis nga def nañ vérifier supplier. Bokk na tamit ci ñu xoolee li nga xam ne mooy fournisseur bu fiable, ndax lii moo lay xamal ne Alibaba vérifier nañ entreprise bi ba reconnaître ko. Même soo ñëwee fii nii, da nga fi gis li nga xam ne mooy Chine bii nii, mooy entreprise bi dalay xamal ne ñi ko moom ñoom ñu ngi Chine, ndax li Alibaba léegi dem na ba nañ yeneen réew yoo xam ne biir Alibaba di def seen marchandise di jaay te nekkuñ biir Chine. Kon bokk na ci li mu leen di conseillé, fournisseur bi ngeen di jëflante pour bëgg a jënd bagage am nga nekk biir Chine. Ñaata at la amaale ci biir Alibaba? 2 ans la ci am, moom lay ñu wane noonu. Mais nga ñëw fii, taux de livraison 99.8%. Gis nga taux bu baax a baax la. Temps de réponse 2h30. Non, ñii mooy loolu de. Score de la boutique 4,7, waaw, sur 5. Mu ngi noonu. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a débuter seen business, mën ngeen ñëw ci produit bii nii. Wax dëgg Yàlla, produit bu yomb la, mën nga ci am lu bëree bëri, jaar la ko bateau wala nga jaar la ko avion, bu la ci neex rek, sans départ ci quantité bi nga ci am. Vérifié nañ ko, am na trade assurance te am na 2 at ci biir forme plateforme Alibaba. Te loolu moo gën lu gën a gàtt ci li nga xam ne moom lay am ci biir Alibaba, na nekk 2 ans jëm kaw. Te entreprise bi biir Chine la nekk. Taux de livraison bi 99,8, temps de réponse 2h30. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a débuter business, mën ngeen débuter ci produit bi, ndax ñu ngi la koy jaayee 399. Soo si jëlee deux pièces ba 100 pièces, lu ko daggee deux pièces daal jëm kaw, loo ci jël loolu ñu la koy jaayee 399. 100 pièces kon jëm kaw, ñu ngi la koy jaayee 362, moo nekk nii. Bu dee 1000 pièces jëm kaw, ñu ngi la koy jaayee 344. Noonu la rek. Léegi ñu xool, bu doon yow da nga yore benn 35 000, bëggoon a débuter business ci produit bi, ñu ngi la koy jaayee 399. Ñu dem calculer nga ko xool. 399 mu ngi nii, 399 nga jël si 30 pièces, exemple 30 pièces, mu ngi nekk 11 970. Léegi 11 970 nga plus ci frais yi. Bu dee dafa jógee ko ci fournisseur bi jëm ci sa transitaire, lu mu gàtt gàtt du passé 2000 francs, nañ def 1500. C'est que ñoom 2 euros la ñuy gën di laaj. Ku la laaj la ëpp 2 euros, mun nga bañ. 1500 mu yóbbu la ko ci sa transitaire.
Muy 13 470. Léegi su ñëwee Sénégal, bu dee avion la jaar, kilo bi mu ngi nekk 8000 wala 7500. Léegi ñu def 8000 ci kilo lay toll, xam na 30 pièces yi wala 2 kilos, def 16 000, 2 kilos yi 16 000. Mën na ko gën a moyen sax, dama kii lu gën a wóor rek. Lépp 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 day nekk 29 470. Te yow mu ñëw nga jaay ko. Loolu lañ ne woon nañ leen ko partagé, idée boobu, pour yéen nga xam ne yéen a ngi débuté, di ngeen ci mën a lancé wu. Même am na yeneen idée de business yu bëree bëri yu nekk ci biir, fekk yaa ngi def recherche rek di gën a gis. Waaw, kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon rek, incha Allah rabbi.